Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV, dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Dañu koy door rek mbir mu doy waar mi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku foofee ci autoroute bile, mu di rek ñaari camion yoo xam ne ñoom dañ doon njëkkante ba jéye ju rëy daal di cee mujjee am ci njëkkante boobee. Mu di rek ñaari camion, benn ba nag ñu daal di jàpp li nga xam ne moo di numéro ba, mooy bi nga xamee ne rek moom deful dara. Mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la, mu di rek ñaari camion, benn ba daa sëfoon ay bagage, ba ca des sëful dara. Bi nga xam ne sëful ay bagage moom bëggoon a njëkkanteeg bi nga xam ne moo daal di sëf ay bagage ci kaw autoroute bi lee, ñoom ñaar ñu àndandoo di njëkkante. Ginnaaw loolee bi nga xamee ni ñu ngi jàdd ci li nga xam ne moo di tournal bi, ginnaaw loolee camion bi nga xam ne moom sëful dara te ngeen gis ko noonu ci ginnaaw, moom moo daal di mbëkk bi nga xam ne moo daal di sëf ay bagage ba mu daal di daanu, bagage yi daanu ba ñenn jële ci ay gaañu gaañu. Mu nekk nag lu doy waar loo xam ne accident bu indiscipliné mën nañ ko daal di jàppee jamono ji nag, accident boo xam ne ñoom ñaar ñi ñoo ko daal di créé. Mu nekk nag lu métti te doy waar jamono ji nag, mu di rek ab njëkkante boo xam ne doxoon na ci diggante ñaari safoor yi camion yi lée ci autoroute boobee. Mu nekk nag lu métti te ñaaw, waaye itam nekk loo xam ne Sénégal yëpp ñu ngi koy daal di ñaawlu, di wax ne rek loolee indiscipliné mënu ko passé, ndax kat nekk ci aw yoon war a daw ndànk ànd ak sa conscience, waaye itam ànd ak li nga xam ne moo di sam xel, dawal ndànk ci kaw tali bi. Defoo ko lu may en tant que ay camion nekk di njëkkante ba jéye ji daal di cee mujjee am. Mu nekk nag lu métti te ñaaw jamono ji jëm ci réew mi di Sénégal. Tax ñenn ci Sénégal yi di woo ki nga xam ne moo di ministre Yankhoba Diémé mu daal di jël ay décision ci mbir mu ni mel, ndax kat lu ni mel jamono ji nekk na loo xam ne lu ñaaw la te doy waar. Ñuy sàkku rek ñenn ci peuple bi di sàkku police daal di teg loxo ñaari sëfër yooyu, teg leen ay daan, ndax kat la ñu def ñoo ko tey, nekk ci kaw tali bi di njëkkante ba jéey daal di mujjee am, kon ñoom ñoo ko daal di sabab. Amul kenn ku daw ba sa pënu toj wala nga daw ba sa camion saaraan, loolee dara amu ca, waaye la ko waral la sabab accident boobee ñoom ñoo ko daal di waral, ndax ñoo nekkoon ci kaw tali bi di dawal de n'importe quoi ba jéey ji daal di cee mujjee am. Lu ni mel nag metti Sénégal yu bare bari jamono ji ñuy wax ne daal lu ni mel ñoom daal loo leen waxal rek ñoom ñoo ko daal di def, ndax kat lii nekkul benn yoon loo xam ne lu war la, waaye itam nekkul loo xam ne lu yoon nangu la wala kenn di ko appliquer jamono ji. Tax nag ngeen gis ko noonu avion camion bi daf ko daal di riisu, bi mu ko rombee rek mu daal di daanu ànd ak bagage yi nga xam ne moom la daal di yoroon. Mu nekk lu metti te ñaaw jamono ji ñu daal di koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal. Loolee nag tax ñenn ci Sénégal yi di wax rek ministre bi ñu dénk wàllum kaaraange, ministre bi ñu dénk wàllum dem beeg dikk bi mu di Yankhoba Diémé mu jël ay ndogal ci mbir mi ngir mën a éviter accident yi nga xam ne mooy daal di am ci kaw tali bi, waaye itam di ñaaxaat safar si bu baax a baax ñu dawal ànd ak seen tranquillité, waaye itam ànd ak seen conscience, ànd ak seenum xel, daw ndànk dal ndànk. Loolee la ñuy sàkku ci sëfoor si Sénégal yi, loolee la ñuy sàkku. Wéyeen dañu topp ci les Talibé Sonko TV. Jaa ngeen jëf.